Chers internautes yu Kenn Bëggul TV, dal leen jàmm, dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yéenekaay yi. Ñu commencé koog Le Quotidien yéenekaay yi mi del ci élection locale yi nga xamante ni démarré na. Yéenekaay bi def ci xayma ci bés yu njëkk yi nga xamante ne ni campagne bi démarré na ko ni ak luñ ci mënti dégg fi mu toll nii moom démonstration de force yi mu ngi benn tullak mala ci dëkk bi. Yéenekaay bi ne Ndakaaru Njaay moom Benno Bokk Yaakaar wane nañ seen bopp bu baax. Nekk noonu tamit ci diwaanu Ziguinchor, Yewwi Askan Wi wane seen doole. Kuréelu média bi di CORED moom di sàkku ci média yi ñu daal di liggéey na mu fa waree, traité information yi justement, lépp rek ngir jàmm mën a am ci élection locale yi. Walf Quotidien ubbi ci xët bu yaatu ci campagne électorale bi tey xamle de fi mu toll nii day campagne bi 2 fan dong la amagum, fitna gi commencé ne tulleeg mel la ci dëkk bi. Yéenekaay bi ne ci diwaanu Médina ak Géejawaay cooki tànk jër lañ fa commencé noté. Lii waral imaam yeeg ulema yi nekk ci Sénégal gi yépp di wote jàmm ci réew mi, rawatina ci élection locale yi. Les Échos yéenekaay moom dafa ubbi xët bi yaatu jagleel ko campagne électorale bi. Ci ñaari bés yi njëkk yi nga xamante ne ni seetlu nañ ko ci campagne bi, violence bu tar la ñu seetlu ci diwaanu Médina ak ca Géejawaay. Yéenekaay bi dafa taxaw seetlu ci Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne ni bett nañu bëri ndax dañu yaakaaroon ne amul mbooloo, waaye stade ba la jël duy ko ba mu fees dell. Jamono boobu Abdoulaye Diouf Sarr moom tam ànd ak équipe am def moom tam démonstration de force bu rëy. Naka noonu tamit Abdoulaye Baldé ci diwaanu Ziguinchor wane dooleem tey xam ne ne Ziguinchor kenn moomu ko ku dul man Abdoulaye Baldé. Ousmane Sonko sa wet ga di wóolu nawleem ji nekk ci diwaanu Ziguinchor, da leen di xamal ne nag faaw ñu toog ci plateau jàkkaarloog askan bi, kenn ku ci nekk wax programme am. Lii laa gën a gis ñuy xeex ak xuloo. Vox Populi moom ubbi xët bi yaatu jagle ko Barthélémy Dias mi nga xamante ni amul lenn lu ko tere nekk merum Ndakaaru Njaay ci élection locale yi. Yéenekaay bi dellusiwaat ci taxawaayu Barthélémy Dias mi nga xamante ni bëri na ay défi yoo xam ne mu ngi ci kanamam. Moom Barthélémy Dias di xam ne ci biir yéenekaay bi ne même bu fekkee ne am na coono gu bëri gu nekk suñu kanam, danañu fexe la tuuba gëmloo Ndakaaru waa yii ne élection locale yi ñun ñoo ko moom, ndax jamonoy changement la ñu toll te ñoom sax Dakar waa yi gëm nañu loolu, xam nañu loolu, moo tax ñu jël seen yaakaar gi yépp teg ko ci samay mbagg. Sox so aane ku wax lii kay wax lee. Yewwi Askan bi fi mu toll nii campagne bi commencé gul sax waaye ñu ngay soox, ndax am na seen benn convoi boo xamante ne ni mujjul mat te dara waral ko woon lu dul rek ñàkkub carburant. Yéenekaay bi di ñu xamal ne benn ci candidat wu Yewwi Askan bii ca diwaanu Ndakaaru Njaay, cortège am bi dafa mujjee arrêté wu. Lii di firndeel ne Yewwi Askan bi ñu ngi soox dëgg ndax ñàkkub alal gu ñu campagne. Ci jamono boobu moom Abdoulaye Diouf Sarr mobilisation bu rëy la def ci week-end bii, waaye li jaaxal ñëpp mu di Barthélémy Dias mi nga xamante ne nii ba léegi si gisaguñu programme am ci élection locale yi. Ci jamono boobu Ousmane Sonko moom yàq lu mel ne xeme préfet bu Ziguinchor bi. Yéenekaay bi dañoo xamante ne gis nga élection locale yi ak lu ci mënti xew, Ndakaaru Njaay moom xëccoo bi dana metti lool, ndax candidat yi kenn ku ci nekk yaa ngi wane sa bopp ci élection yi, rawatina nag ci début de campagne bi def sa mobilisation bu rëy. Foo ci mënti dem tam candidat yi ñu ngi wane seen bopp. Critique yéenekaay ne li ñaaw dëgg kay moo di xeex ak xuloo bi nga xamante ni commencé nañ ko nemmeeku ci campagne électorale bi. Yéenekaay bi ne ay gros bras di ay nervi la ñu commencé gis ci campagne bi, kenn ku ci nekk yare armam. Lii la ñu seetlu ci diwaanu Médina, ndaw yi Bamba Fall yi di xeex ak militant wu Cheikh Ba yi. Yéenekaay bi ne li gën a doy waar ci mbir yi moo di ay gourdin, jaasi, paaka. Moom Cheikh Ba di xam ne ci biir yéenekaay bi ne amul kenn ku ñu mën a teree def campagne électorale fii ci dëkk bi, te képp ku ñu dëkku nag da nga jàkkaarloog ñun. Yéenekaay bi ne xeex bi kay yemul foofu rek, ndax ca diwaanu Géejawaay tam ndaw yi Alioune Sall yi dañoo jàkkaarloo woon ak Yewwi Askan bi, rawatina ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Ahmed Aïdara. Yéenekaay bi ne xeex bu tar moo amoon ci buntu kër Alioune Sall mii nga xamante ne di Ahmed Aïdara daf ne woon yooyu yaay dana fa jaar, waaye ay nervi ñoo mujjee taxaw ci buntu kër ga ne ko fii doo fi jaar. Bu du woon force de l'ordre yi, monsieur Mbaba Kumba gu rëy moo naroon a am ci diwaanu Géejawaay ci diggante nervi Alioune Sall yi ak militant wu Ahmed Aïdara yi. La Tribune yéenekaay ne xeex kay fa mu amoon dëgg moo di ci diwaanu Médina, ndaw yi Bamba Fall yi ndekete ñoom ñëpp dañ leen a armé woon ba ñu fees dell, ñi yor ay gourdin ki paaka jàkkaarloo gaay Cheikh Ba yi. Bu du woon ak intervention force de l'ordre yi, monsieur Mbaba Kumba naroon na am ci Médina. Naka noonu tam ca Géejawaay xeex bu tar moo fa amoon. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ci entrée politique bu Soham Wardini mi yekk lu mel ne xamee nawleem yi di xëccu mairie bu Dakar. Soham Wardini di leen xam ne ci biir yéenekaay bi ne moytu leen di promettre askan bii loo xamante ni mënu leen koo def. Direct News ubbi xët bi yaatu jagle ko Soham Wardini mii nga xamante ne nii ni ki démb def na démonstration de force bu rëy. Moom actuel maire bu Dakar di xam ne ci biir yéenekaay bi ne maa ngi xaar nag ci candidat yi di xëccoo mairie bu Dakar bi, kenn ku ci nekk wax programme am, ñu xëccoo mairie bu Dakar bi ci jàmm ak salaam, bañ a xëcc benn violence ci élection locale yi. Moom Soham Wardini yemul foofu, ndaxte mu ngi xamle ne dina dugg ci këru Ndakaaru Njaay gi kër par kër waxtaan ak askan bi, lépp rek ngir wan leen programme am bi nga xamante ni moom la leen jagleel. Lee fa yéenekaay ne taxaw seetlu nag dafa jot ci xeex bi nga xamante ni commencé nañ ko nemmee ko ci élection locale yi, moo xam ci diwaanu Parcelles Assainies, Médina ba ca Guédiawaye. Yéenekaay bi ne Ziguinchor moom Ousmane Sonko mu ngay réclamer bilan wu maire ba fa nekk moo di Abdoulaye Baldé, tey sàkku ci moom mu fësal li ne mel ca na mu gën a gaawee. Ci diwaanu Parcelles Assainies moom xëccoo bu métti moo amoon ci meeting bi nga xamante ne nii waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi ko doon def. Yéenekaay bi dañu xamal ne Moussa Sy moom dafa mujjee énervé wu, Zator Mbaye mujjee daw génn meeting ba. Naka noonu tam Mimi Touré moom dañ ko sepp ca biir askan ba, rocc ko fa, génne ko, yóbbu ko ca biti. Yéenekaay bi dañu xamal ne meetingu Benno Bokk Yaakaar gi violence gu métte fa amoon. Naka noonu tam ca diwaanu Médina xeex bu tar moo amoon ci diggante partisan Cheikh Tidiane Ba yi ak yu Bamba Fall yi. Guédiawaye moom Alioune Sall ndawam yi mayuñ dara waa Yewwi Askan bi, rawatina gaay yi Ahmed Aïdara yi, ndax Ahmed Aïdara ci boppam mu bëggoon a jaar buntu kër Alioune Sall waaye dootu ko defati. Record yéenekaay moom def taxaw seetlu ci match Sénégal gi nga xamante ni ki tey ji ci altine gi lay am, suñu gaynde yi nar a jàkkaarloo ak waa Zimbabwe. Yéenekaay bi ne 13h mooy entrée suñu gaynde yi ci terrain bi, ci jamono boo xamante ne ni lu ëpp ci gaynde yi dañoo am mbas mi di Covid 19. Aliou Cissé ci biir yéenekaay bi di xamle ne ñoo ngi dund jafe-jafe yu metti Jamono ji ci compétition bi. Waaye nag nañu xam ne moralu sénégalais yu bëri itam yàqu na ci. Gana Gueye ci biir yéenekaay bi ne en tout cas ñun joueurs yi moom am nañu confiance bu baax ci suñu bopp, te nag danañu dem ci compétition bi comme ni mu fa waree, te am nañu njort gu rafet dinañ indi coupe bi incha Allah. Yàlla baax na, na leen Yàlla may ndam ci seen match yi njëkk yi. Kon mbokk ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm incha Allah.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ñuy dellu di leen wax adresse baa ngi noonu. Bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye, ci arrêt table Tivaouane, suñu ay numéro 77 602 15 63 76 378 17. Ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar, mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40. Ñu bamtuwaat ko: 77 030 48 40. Bu ngeen wootee ci yile numéro, di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb. Bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter: talaata, àllarba, alxames, gaawu, dibeer bi nekk bésu sàkk pexe. Bu delloo ci rendez-vous privé yi, kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés, muy altini ak àllarba, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi.
Leen te.